عني نفى إبليس في.
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi nii nag, abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, yéen ñi safoo suñu site bi di Dieng Saala TV, ñu ngi leen nuyu di leen siyaar. Tey nag dañoo ñëwoon fii nii fi nga xam ne mooy Touba Tali Bees si premier safar gi. Ñu ngi fekk ñaari jëriñ ñoo xam ne am nañu importance si safar gi, ñu fekk leen fii war leen laaj nu ñu doxalee mbale mi. Sëñ bi, ñu ngi leen laaj tur bi ak sant bi.
Waaw, tur sant bi Fallou Mbaye la. Maa ngi salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen siyaar bu baax mbooloo mépp. Waaw, sant Fallou Mbaye la ak waaw.
Waaw, ginnaaw moom nee na Sëñ Fallou Mbaye la tudd, mooy jëwriñ ji. Waaw, ñu laaj beneen jëwriñ bi ba xam moom turam. Waaw, sëñ sant bi ak tur bi.
Waaw, Serigne Saliou Diagne la, ndongole Serigne Saliou Diagne. Waaw, ginnaaw bi nu nuyoo waa Dieng Saala TV ak képp ku suivre seen biir Dieng Saala TV, ñu ngi leen nuyu di nuyu mbooloo mi yëpp. Waaw, di wax ni tey première safar bi dañoo àndandoo ak waa Touba Tali bu bees suñ koñ sa kanam, maa ngi ko fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci bés bi. Comme noonu daal lañ loolu daal lañ commencé waaw.
Waaw, ñaari jëwriñ yi joxe nañ seen tur, li ñu wax am na importance. Léegi ñu njëkk Sëñ Fallou Mbaye. Sëñ Fallou Mbaye, bis bi kañ ngeen ko daan tàmbale, kañ ngeen ko njëkk a def?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, bis bi ñu ngi koy def daanaka ren jii mooy 300 daal incha allah.
Ah, ñu ngi gis ni fii mbooloo mi am na solo, ñëpp ngi bale, mais ñan ñoo ko député? Maanaam seen i mag lañ woon wala seen i papa wala yéen ñi fi nekk yéen ko député woon? Ah, loolu lañ bëggoon a xam daal, loolu lañ si mën a wax.
Waaw, mbooloo mi moom chaque maalam Touba mbooloo mi ñëppay daje, waa koñ bi ñëpp génn si daal, ñëppay génn suñu am manko liggéeyal sëriñ bi. Waaw, léegi mbale mi daawut am ay añ, mais 300 yëpp dañuy def ay añ daal. Waaw.
Waaw, depuis 300 daal yéen ngi def añ, mais ñu bëggoon laaj comme yéen da ngeen di bale ba pare doog a togg añ, mais wala da ngeen di boole ñaar yëpp? Est-ce que ñaar yëpp mën naa nekk wala soxna yi ñoom ñoo nekk ci añ bi?
Waaw, bu ñu dañuy dajale bépp ba mu yemb daal, léegi ñu jox suñu mbokk soxna yi, léegi ñu nekk ci, ñu nekk ci liggéey bi. Waaw.
Waaw, ñu ñëw Sëñ Saliou Diagne. Sëñ Saliou Diagne, ñu ngi laaj ba xam lan mooy sa rôle ci mbale mi. Yow jëwriñ nga wala vice président nga wala président nga?
Benn membre la ci biir rek. Waaw, ñu jiital ko, waaye ñi ko jiital daa wëlbati topp seen ginnaaw. Ñoo may wax fi ngay aw ma fay aw, ñoo may wax li nga def ma koy def. Waaw, ñun noonu daal lañ àndee liggéey bi. Liggéey bi daal en tout cas am nañ ci lu bëri loo xam ne nag danañ ci dox, waaye buñ ci dox tamit ndigalu mbooloo mi lañ ci am. Waaw, ñun daal xëy na maag sëñ Fallou Mbaye mi ak sëñ Basirou Ndiaye, ndongo la ñuy wax sëñ Basirou Ndiaye, daanaka li ci ëpp ñoo ko àndee. Waaye nag ànd gi ñu ko àndee tamit mooy mbooloo mi nu jël teg ñu si kanam ñuy doxal. Waaye nag teewut am nañ ay kilifa yoo xam ne ñoom lañ jiital, ku ci mel ne Baye Cheikh Diop ak sëñ Mourou Mamoun Guèye ak sëñ Assane Kébé. Ñooñu xëy na ñoom ñi ngi ci yoon di ñëw, xëy na bu ñu ñëwee léegi nii danañ ñoom tamit sànni seen i kàddu, waaye ñoom ñoo ñu jiital, ñoom lañ jiital, ñu wëlbati ko jiital ñu ñun ci mbooloo mi. Xëy na ñoom ay kilifa lañ ba pare ay mag lañ, am na yenn yoo xam ni maanaam ñoom seen i tànk jotewu fa, ñun ñooy mottali yenn yi ci mbooloo mi. Waaw, noonu nu ni daal la demee.
Waaw koy, kon kàddu yi leer na, mais dama dégg tey sànq nga ne ñoom Baye Cheikh Diop, ñoom Baye Mamoun, ñooñu seen mag lañ wala ñoom ñoo sa affaire yi ñoom ñoo ko débuté? Ndax Sëñ Fallou Mbaye nee na 300 lañ ko tàmbali woon, ndax 300 yi yow fi la la fekkoon wala da ngaa ñëw fekk leen ñu tàmbali?
Waaw, 300 yi ñoo ko àndandoo, ñoo ko àndandoo. Li sëñ Fallou Mbaye wax loolu moo wér. 3 at a ngi nii ñu koy taxawal. Waaw, ban ko taxawalee tamit ñun ñi nga xam ne ñooy ay ndaw ñoo ko taxawalaan, waaye te biñ ko taxawalee dañoo dem ba ci mag ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy kilifa, ñooñu ñoom Baye Cheikh ñooñu suñuy kilifa lañu, daanaka ñoom ñooy magi koñ bi. Ñu dem ba ci ñoom nag, waaw, daal di ci waxtaan ak ñoom, ñoom tamit ñu daal di koy rafetlu loolu. Biñ ko rafetlu ba pare nag ñu continuer daal di ñuy jiital ñun tamit ñu ànd ci ak ñoom. Daanaka lépp loo xam daal ñu ngi koy def, ñu ngi koy tàmbali, danañ dem ba ci ñoom waxtaan ci ak ñoom ban jox ñu digal ñu door cee taxaw. Même añ yi ban koy tàmbali dañoo dem ba ci ñoom waxtaan ak ñoom ñu jox ñu ndigal ñu door a continuer. Waaw.
Mbokk yi, kàddu yi leer na, gis nañ ni ko ñaari jën yi waxee. Ah, wax nañ lépp. Waaw, ñee na ñoom ñoo ko daan def, 300 lañ ko daan def, te ñu bale di togg añ. Gisa lii am na solo, ndax am na ñoo xam ne dañ daan dem di topp tali di wëri añ, te instant bi ni loolu amatu fi, ndax ñëpp des nañ ci koñ bi. Waaw, ñu xaar nag si kanam ak jëwriñ yi ñëw ñu laaj leen. Ñu gis nañ sax Oustaz Mor mi ngi doog a ñëw noonu. Bu ko defee kon suñu Dieng Saala TV si kanam. Waaw mbokk yi, ñun ak yéen ba tey si suñu site bi Dieng Saala TV, ñun ak yéen ba tey ni ñu ko toppee suba ba léegi duñ leen bàyyeegun. Ñu ngi ñëw ci jëwriñ ñi jigéen ñi, ki jiite añ bi muy soxna Maam Jaara Mbay.
Waaw, ni maa leen di nuyu leen siyaare. Waaw, di siyaare ñëpp, xam ne nag ñëpp liggéey Sëñ Tuubaa. Añ bi nag moom ku mel ni Bass Ndiaye moom wax dëgg yàlla moom mooy tëb bu dikkee teg ko suñu kër yeesi ma ni ma ñëwal day liggéey Sëñ Tuubaa. Man li gis ko ci war a fekk si la ci moom. Bu dikkee ni ma nañ dem ma dikk Bu ñëwee ne ma damay ko wax damay jaayante Sëñ Tuubaa, ba saa dikkee jaayante Sëñ Tuubaa, ma lu ma am rek ci Sëñ Tuubaa laa koy def. Ma ne ko acc, ma dama ko dàq, yoraa sama am ma sama xaw, am naa sama doole, heure boo wooyee dinaa ñëw. Bu ñëwee lu mu andi, indi naa li ñu jaayante. Bu dikkee bu jaayante, ma ne ko ndugg nii la demee, nii la demee, mu dem ndugg ba daal ko ndugg bi xaaj bi moo ko nduggal ba mu indi fi mu toll nii.
Waaw, kon Mame Diarra Mbaye, li mu wax leer na. Ñu bëggoon a xam yow yaay jëwriñ ji wala am na ku njëkkoon nekk, ndax biñ laajee góor ñi tañ ni depuis 3 ans ñu ngi koy def, ndax yow yaa ko tàmbali woon wala dangaa ñëw fekk leen si?
De min moom wax dëgg daaw jéeg ñett ana 3 ans moom, waaye boobu ba ni gën si Bas Ndiaye moo ñëw bu yeewoo ñu ni ma Maam Diarra acca nañ dem safari. Ma ne ko acca, mun ma ne ko suba boo commencé di nga ànd dina dem, nañ dem, ndax comme koo woo yoonu murid moom moo ànd ceeg yow. Moo tax heure bu wootee rek ñëpp wuy si ko. Daaw jéeg ren heure bu wootee nit ñi wuy si ñu, dañuy jaayante Sëñ Tuubaa di dem, dañuy ñaan Yàlla jëm kanam, ñaan Yàlla. Waaye boobu ni amut yow beneen jëwriñ, ñun ñoo fi nekk, dañuy jaayante Sëñ Tuubaa dem rek ba xam.
Waaw, kon ñu gisee ko noonu, moom mooy jëwriñu waañ bi, mooy jigéen ñi, moo leen jiite. Waaw, ñu nag Dieng Saala TV ba ci kanam.
نفى إبليس في
Mbokk yi, yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, noo ngi nii nag. Abonné leen, bokk leen, aimé leen, partagé leen. Jaa ngeen jëf.
Avec Dieng Saala TV, bu leen fàtte laal cloche de notification bi, loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.